مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil waali. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, di julli ba di sëlmal ba faw ci yonent bi nga xam ne moo ñu feeñal ak njub. Kooku mooy sunu sang Muhammad. Julli googu na àgg ba ci ay ñoñam ak i saxaabam, ay saxaabaam ak ñoñam yi nga xam ne dañoo amoon mayuk sunu borom mi alwaali. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mboolem mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte fas yéene ñëw ak yéen niñ loon doon ko waxee ci jataay boo xam dafay jëm ci tuxfatul mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Xasida gu neex googu, xasida ak tawasul googu, xasida googu gaaw ci faj aajo lool, xasida googu nga xam ne day lugg jaan, xasida googu nga xam ne ku jiit mat mën na koo mocc, xasida googu nga xam ne passe partout la, aajo jum mënta faj amul. Aajo jum mënta faj amul. Lu aajo rëy rëy rëy, lu aajo tuuti tuuti, tuxfatu mën na ci dara. Tuxfatul mutadarrihin walli wu yàq sax da koy defar, te loolu yépp danañ ci ñëw. Wahab liman bihi yunaaji maa yoroom la Sëñ Tuubaa wax. Képp kuy diyaaleeg yow Yàlla ci xasiida gii di tuxfatu ci way wii, nanga ko may la muy sàkku. Kon kuy jàng tuxfa la nga cay sàkku fekk na Sëñ Tuubaa ñaan la ko ba noppi, te Sëñ Tuubaa lu mu ñaan suñu borom may nag ko. Xasiida googu Sëñ Tuubaa ma ngi ko way lu njëkk muy dem ci géej ga, ci jamono ji mu nekkee ci Tuubaa gii la ko way, Tuubaa gu njëkk ga. Am na ñu wax ne sëñ Mbàkke Buso moo sàkku ci sëñ bi mu way ko. Moo tax sëñ bi naan judli walillazi daani li nasmihi ba bay di àgg bil am ni ridwaani wa saada. Yàlla ki ma poussé ci ma way way wii nang ma may te may ko ngërëm ak texe ak kóoluteef. Nga xam ne dafa am ay tur yoo xam ne nii dañoo dëpp woon ci ne ku def tawasul ci ñoom loo ñaan sun borom nangu ko. Ku tudd seen tur def tawasul ci ñoom soo ñaanee sun borom nangu sa ñaan. Nga xam ne lu fi nekkoon la, loolee la sëñ bi jël nag way ko muy tuxfatul mutadarrihin. Nga xam ne 58 vers la, 58 bayit la ak juróom-ñett, tolloog turu Yàlla wii di muhyi. Moo tax góor gu tële sax da koy faj, kuñ takk xala da koy faj. Yor naa ci mbindum Sëñ Abdou Lahad kayfiya boo xam ne nii mbindum loxoom Sëñ Abdou Lahad day faj kuñ takk xala, te ci tuxfatul mutadarrihin la. Wax naa ko léegi dañ ciy lugg jaan, wax naa ko léegi dañ ciy mocc jiit ci lu wér a wér bi xayri shakk. Kon tuxfatul mutadarrihin mi ngi noonu. Sëñ bi waaye ne ko lu njëkk mu dem ci géej gi, Tuubaa la ko waye. Sëñ Mbàkke bu sa wax nañ ne moo sàkku ci moom mu way ko. Baxaru rajas la, 58 bayit la. Nga xam ne ñetti 58 soo ko jëlee moo lay jox 174, tolloog xayyul qayyum, tolloog am wàllu duniyaa. Moo tax jàng ñetti tuxfa mbir nga ci. Tuxfa daal lu ci lépp lu ci waaye sàkku mën nga ko am ci bu wér a wér a wér. 70, waaw, 70 wali yuñ degaraate buñ jàppante woon loxo, Kenn ci ñoom jàng Tuxfatu, ñoom ñëpp ñu delloo leen seen barab bañ nekkoon ba yéege leen. Moom Tuxfatul Mutadarrihina fi tawassul bi asmail mufaddalin, xasida googu lañ fas yéenee waxtaan ak yéen, xasida googu lañ fas yéenee ànd ak yéen. Ñi Sëñ Tuubaa nag tudd ci biir Tuxfatu, ñooñee danañ ànd ak yéen xamal leen ñooñu. Sëñ bi nag ni mu ko defee mooy lan? Sëñ bi dafa njëkk a def tawasul, dafa def tawasul ci ñi nga xam ne dañoo gën kurul ñoom ci mbindeef yi. Tuxfa koo ci gis rek ci biir sëñ bi tudd ko ci biir Tuxfa, xamal ne ci tànneef yi la bokk, ci tànneef yi la bokk. Ñam ci njëkk a tudd mooy ulul xasmi mina rusuli, mu indi rabbi bi nuuhin wa bi Ibrahima. Ginnaaw loolu sëñ bi indi al asratul mubassara bil janna, fukk yi nga xamee ne ñoom lañ bigal ajana, def tawasul ci ñoom, kenn ku ne mu tudd ci ñoom. Ginnaaw ba mu jeexee mu indi ar raasixuna fil ulum, ñi nga xam dañoo am xam-xam dëgër ci xam-xam, ñeent lañ. Indi sëtu yonent bi, indi doomi yonent yi, def tawasul ci ñoom. Danañ ci ñëw mu gën a leer. Indi ñi dëdd woon te juróom-ñett lañ. Indi fuqaraaw sax bi, faqiir yi nga xam ne ci saxaaba bi lañu woon te doonoon ay tànneef, doonoon boroom ngëneel. Indi jàmbaar yi newoon ci diine. Indi soxna yonent bi, am ñoom ci indi. Aha, tudd ñi nga xam ne ay fuqahaa lañu woon ci saxaaba yi wala ci ñoom ñooñu. Tudd tamit ñeenti ñi nga xam ne mooy ay immatil huda, te mooy ñeenti borom ngir yi. Indi nag ñeenti malaayika yi nga xam ne ñooy al malaayikatul muqarraboon. Kon gis nga ñii ñoo nekk ci biir Tuxfatu. Turu ñii ma la wax ñoom la sëñ bi tudd ci biir Tuxfatu. Ulul xasmi muy juróom, mooy rabbi bi nuuhin wa bi Ibrahima li xir sunu bi waqini rajima wa kun bi Musa wa bi jaay Isa waaxiyin dunya wa uxra busa wa bi Muhammad rasulullahi ali xayru salawatullahi suma halihim lihim imaana xar saaxabal islam wal isaana. Gis nga foofu la tuddee ulul xasmi, ñoo la tuddee. Danañ leen xamleel ñen ñooy ulul xasmi ak lu tax ñu tuddee leen ulul xasmi. Waaye al xasratul mubasara, kenn ku ne ci ñoom danañ ñëw xamal leen kookee ci fukki saxaaba yooyu nga xam ne ñoom la yonent bi bégal seen àjjana, te sëñ bi tudd seen tur ci biir Tuxfatu. Ak arraasixuuna fil ilmi, ñoom ñooñu nga xam ne ñeent lañ te xamul rasul bokk ci, bàyyi taxaw yonent bi bokk ci, ñooñu danañ ci ñëw. Ñaari sëtu yonent bi, Xuseyn ak Asan, doomi yonent bi, ñoom itam danañ ci ñëw. Sëñ bi def na tawasul ñoom. Ña dëddu àddina te doonoon juróom-ñett danañ ci ñëw. Fuqaraa sax bi danañ ci ñëw. Jàmbaar yi danañ ci ñëw. Fuqaa yi danañ ci ñëw. Soxna yi danañ ci ñëw. Borom ñeenti ngir yi danañ ci ñëw. Malaikatul muqarraboona danañ ci ñëw. Kon gis nga Tuhfatul Mutadarrihina lii moo ko composé. Ñii la tudd, la yonent bi tudd ci seen tur. Tur woo ci gis rek xamal ne ci classement bi boobu la bokk, am na fu ñu ko classé. Moo waral léeg-léeg nga gis ñaari tur, da nga gis ñaari tur te muy kenn ki te indi ko ñaari yoon ci xasida gi, daa bokk ci ñaari classement, daa bokk ci kuréel gee, bokkaat ci kuréel gii. Moo tax ñu tudd ko foofu. Tuhfatul Mutadarrihin daal lu mënta may nit amul, lu mënta may nit amul. Gis naa koo xam ne ba mu ko sikkeree 12 400 la ci am ijaaba, nga xam ne benn Tuxfatu rek lu mu ci ñaan gis ko mu mel ne bala fetal. Fi may daaneel rek mooy loo xam ne waa la ma dund ko, te yaakaar naa ci biir keppaangu salaatu ala nabi am na ñu ko fekk.
Sëñ Moustapha Gissé mi ngi ci biir keppaango gi, li may wax mën na ci seere. Mbàkke Bawal dama fa doon def conférence, yaakaar naa weeru koor la woon. Am soxna su ma laaj ne ma daa dégg ñu ne Tuhfatul Mutadarrin ku koy jàng boo dee góora da ngay yeex a samp kër, boo dee jigéen da ngay yeex a am kër. Bim laajee loolu ma ne ko ah man de li ma xam safaanu lool la, mooy Tuhfatul Mutadarrin képp ku jàpp ba set jublu penku jàng ko juróom ñaari yoon, boo ci jubloo am soxna da nga ko ci am, boo ci jubloo am borom kër da nga ko am. Soxna sa dem këram jàpp ba set jàng juróom ñaari Tuhfatu, daa bëggoon borom kër, ñaan ci borom kër, ba bis ba laataa delsi am na borom kër. Su ma jumul sax yaakaar naa sëñ Moustapha Kassé mii ma wax léegi tam nekk ci groupe bi, yaakaar naa moom moo mujj woo sax leeralaat ma loolu. Waaye Yàlla dogal ca déwén sa ma ñëwaat fa foofee di defaat conférence, soxna sa jugal boppam, soxna sa ci boppam nettaliwaat xisa boobu ñëpp di dégg. Kon Tuhfatul Mutadarrihin mi ngi noonu, lu ci waay sàkku boo ko ëpp rek ci yow la, ndax sëñ bi moo wax ne képp kuy diyaaleeg sama borom ci xasida gii ci way gii, lam ci sàkku yow suñu borom na nga ko may. Fa xultu yaa xaribu yaa mujibu salli ala bihi tujibu. Woo Yàlla ci ñaari tur yi, xarib ak mujib. Inna rabbi xaribun mujibun. Alxuraan day boole ñaari tur yooyu. Tax ñaari tur yooyu am na ci lim boo xam ne ku ko sikkar ba noppi tëjee ko Tuhfa bala fetal la, danaa ko indi incha allah. Loolu dana ñëw ci jotaay yi di ñëw. Xaribu ak mujibu am na ci lim boo xam ne ku sikkar yaa xaribu yaa mujibu ba noppi tëjee ko Tuhfa bala fetal la, bala fetal bu dul may mukk la. Salli ala allati bihi tujibu. Yow Yàlla, yow mi xarib, yow muy mujib, na nga julli ci ki nga xam ne moom ngay wuyu, muy Seydina Muhammad. Daane waqbal bihi nasmi ya hada ya karim, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, yow mi aji tedd, nga nangu sama way wii ci barkeb yonent boobu nga xam ne moom ngay wuyu. Sëñ bi bi mu ñaanee loolu ba noppi, Yàlla nangu way wi ba noppi nag lu mu ci teg, wahab liman bihi yunaaji maa yurum. Kii di yàlla ak Yàlla ci way wii di Tuhfatu, yow Yàlla na nga ko may la muy sàkku. Moo tax lu waaye amul ci Tuhfatu ci yow la. Ku ci fas soxla te gisoo ko, seetaatal sa bopp te xam ne sa pëstéef ak sa dëggal ak sagu des na, waaye moom mat na lim doon. Day def nit ki sax waliyu, ku bëgg a doon waliyu, Tuhfa moo gën a gaaw ci boole la ci awliya yi. Ma ngoog ak yeneen ak yeneen yoo xam ne danañ ci ñëw, waaye ñii sëñ bi tudd ci biir Tuhfa, incha allah danañ ànd ak yéen ci Tuhfa, leeral ko bam leer ba tur wu ku ci waaye déggati aw turam ci biir Tuhfa nga xam ne kii kat mooy diw, lii mooy histoire am, ak nag yeneen mbóot ak yeneen secret yi ci ne. Kon nag mën nañu yem fii incha allah ba beneen jotaay ñu wëy ak yéen ci Tuhfatul Mutadarrihin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.